Ak Hadj Assane Gueye.
Njabootug avocat yi Sénégal mel ni ñu seytaane gane si fan yi ak coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Observateur xëyee kalaame gi maître Dior Diagne kalaame jaare ko ci bataaxal ci kanamu ki leen bokk njaboote di bâtonnier ordre des avocats. Kalaame jëmee ci naatangoom maître Bamba Cissé ak maître Pape Samba Sow. Soxna si la ko metti di lanu ko njortal ne mooy ki bindal Adji Sarr, moom Dior Diagne, plainte bu mu teg ci ndoddal Ousmane Sonko ci kanamu section recherche gendarmerie bu Colobane. Maître Dior Diagne ci bataaxal bi di ci weddi bam set wicc, waaye di ñaawlu na yooye naatangoo doxale di ciy gëtam ay fët ci seenu métier avocat. Observateur ne maître Dior Diagne nag ci mbir mi dàqul xalaatu yóbbu kalaame gi ci kanamu tribunal ngir yi daan moo waral mu sàkkuwaale ci bataaxal bi ab autorisation ci bâtonnier de l'ordre des avocats. Observateur ngir nag ak yamale ci wasaare xibaar gi bañ a doon benn nopp, fexe na jot ci téléphone maître Bamba Cissé ak maître Pape Samba Sow, waaye it antuwul, jotu leen. Ñoom avocat yi nag ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr ak boor buñ ca mën a féete, njiital ordre des avocats maître Pape Laïty Ndiaye béggul ci seen ab doxalin ndax ñàkk wàccoog cellal ak yoonal gi seen métier laaj di génne nag ay xibaar yu ñeel enquête bi. Ca boobu fekk na dossier bi ne ba tey ci loxoy enquête kat yi, daan di leen ci war a fekk nag. Yéenekaay bi wax na ca capitaine Touré moom bu gendarmerie nationale, ndax dafa jalgati am déet wàllu li nga xamante ne mooy yoonal gi métier laaj nepp takk der. Ci Vox Populi jàng nañ ca ay njaaxalem yu mujj laata mu war a wuy ji ay kilifaam. Ma nga ca naan ci yéenekaay bi dara jotu ko, mu ngeeg wér-gu yaram gu mat sëkk. Waaye bàyyi jë di ki ko yar moom daf ni déet, dafa jàpp ne li kay liggéey rek la wala ak feebar. Capitaine Oumar Touré ñu fekk ko ci Les Échos mu naan ca xëy na dinaa dem kaso de, waaye jàpp leen ni ku bëgg réew mi la, maa ngi ak sama sago ak wér gu mat sëkk. Ci li may wax yépp ci sago laa ko defee. Bàyyi ja Massiré Touré ne déet, li kay du tayeef, liggéey rek wala feebar. Les Échos waxtaan ak ñenn ci kilifa ci li ko mën a fekk nag ci woyu doxalin. Major Kandji moom daf ko jàppee moom capitaine Touré un mauvais militaire, militaire bu bon élément bu rax ci biir gendarmerie. Mu ne xam na risque ya ko ca mën a fekk moo waral doxalin wi, maanaam di gaawantoo ko njëkkante ngir daw génn rang yi. Commissaire Keita it noonee la gisee kuy jëlale ngir génn ci mbir yàkku ngor. Mu ne li muy wax ci dossier bi dara amu ca. Le Témoin ci gàttal dafa laaj nag ci ndax moom capitaine Touré génie la wala ab dof rek. Ñu des ak Le Témoin mi gis ne ginnaaw fitna gi fi woon, président Macky Sall jëlaatal na boppam yëf ya ak i dogal démb alxamis tey jii ñu koy def deuil national ngir ab dëj ñeel ñi faatu, teg ca oyofal jëmee ci askan wi ci dem ak dikk bi ci wàllu dundi nit naka noonu ak yëkkate gi mu fas yéene yëkkatee le 19 mars lépp luy ak tereeg dogal ñeel mbas mi ak xeexin wi. Président teg ca génne ñu ne 350 milliards ci diirëb 3 ci at ngir xëyu ndaw ñi ak seenuk suqaliku. Le Soleil noone la waxee yéene kaay bu an fësale ko moom président Sall ak dogal ya, xaaj bu njëkk 150 milliards ngir xëyum ndaw ñi ngir atum 2021, waaye it xaaj beneen 200 milliards ngir 2022 2023. Mu mel nag ci wàllu dogal yi président de la République du ci yem, ndax La Tribune nee na ma ngay xalaat ci yeesal ñeel gouvernement bi. Ca nag ñu ne bopp yu bari dina wadd. Laas moom xëy dafa melo dëj bi ànd ci ak raaye bu Sénégal ca xëtam bu njëkk ak wert ga, mboq gaak xonq ba, biddiw bi ca digg ba. Yéenekaay bi jàpp ne bakkan yi rot nag bari na lool. Le Quotidien ne moo tax it ñoo nga ca dëjël ga ak jaale woon te sunu biir naka noonu nag war a sargal ñu làqu ci manifester yi. Yooyu manifester ak coxor gi, métit, yàq ak rey gi ko lal moo waral lii Quotidien xëy defab laaj ana li des ci image bu Sénégal. Wàllu wér-gu-yaram la ñuy jeexale ak yéenekaay bi Le Mandat ak bëccëgu tey gi nu jagleel xeex beeg jàngoroy roño ci àddina ci wàllu yorin topp ak pajin mi di prise en charge. Yéenekaay bi moom la mu gis mooy Sénégal dëgërul ci jéego yi ak tànk yi, maanaam dañ cey daagu.